أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, noo ngi nuyu mbokki jullit yépp, di ziyaare ñépp, di nuyu bu baax kilifa yi ci jataay bi yépp ak mbokki taalibe yi fi nekk yépp. Di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu dolli ngërëm ak yërmande ci ruuxuk Sëriñ Koso Mbàkke ak mbooleem jullit ya fa nekk yépp. Di ndokkeel bu baax Sëriñ Modou Kara mi nga xam ne moo yore liggéey boobu di ko wéyal. Di ñaan Yàlla mu guddal aw fanam te bàyyi kook sagoom, may ko kattan ba mu àggale yéene yépp. Di ndokkeel bu baax Sëriñ Koso mi nga xam ne moo woote jataay bi ngir di ci dundal xam-xam ak di ko ci fàttaliku. Ñi ngi ñaan Yàlla mu defal ko tawfeex ju yaatoo yaatu. Ñu joxoon ñu yoonu murit ak tawxiid. Tawxiid nag, mbokk yi, mooy li ëpp solo ci ab jullit. Dañ koy tudde tawxiid, di ko tudde aqida, pas-pas. Loolu li muy tegtale mooy lu am solo la, mooy li ëpp solo ci jullit bi. Ndax bu fekkee diine jëmm la, tawxiid mooy ruu gi, te jëmm ju amul ak ruu du am solo. Bu doon ab néeg la, diine bu doon ab néeg la, tawxiid mooy fondement bi. Kon tawxiid mooy li munta ñàkk. Bu fekkee ci xeeti xam-xam yépp it, mooy xam-xam bi ci gën. Moom tawxiid moo gën ci mbooleem xeeti xam-xam yi. Mooy lan nag moom mooy tawxiid? Mooy li baat biy tekki rek, mooy wéetal Yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ji, bañ koo bokkaaleeg dara. Loolu mooy tawxiid. Dañ koy seetle ci ñaar, li ñuy wax tawxiidul uluhiya ak tawxiidul rububiya. Tawxiidul uluhiya mooy nga fas ne Yàlla mooy ki ñëpp aajowoo jëm ci moom, te moom aajowoo jëm ci kenn. Wala mooy buur bi nga xam ne moom rekk lañ war a jaamu, jaamu ga am njariñ te ak fay di ca topp. Ku jaamu keneen ku dul moom, jaamu ga amul njariñ te ay lor moo ca topp. Loolu mooy tawxiidul uluhiya. Tawxiidul rububiya mooy nga gëm te fas ne Yàlla mooy aji bind lépp, mooy wërsëgal, mooy dundal, mooy rey, mooy mudabbirul umuur, mooy doxal mbir yépp. Loolu mooy tawxiidul rububiya. Muy lu am solo loo xam ne Yàlla nee na: "Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu alayhi aljanna." Képp ku bokkaale Yàlla, Yàlla nee na sawara mooy sa fay, àjjana moom araam na ci yow, doo ko seen. Nee na it mën naa baale lépp ba mu des bokkaale. "Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha." Mën naa baale lépp, waaye bokkaale moom duma ko baale, mënuma koo muñ. Ndax kenn ci ñun rek, soxna sam denc, bu ca kenn di wax rek, loolu doo ko mën a muñ. Ni muy mettee ci yow nag, Yàlla mi bind lépp, boo koy boolee keneen, noonu lay mette. Moom tawxiid moomu, Yàlla moo ko njëkk a seedeel boppam, wax ne: "Shahida Allahu annahu laa ilaha illa hu." Kon Yàlla moo seedeel tawxiid boppam, waxal ne: "Faalam annahu laa ilaha illa Allah." Kon lu Yàlla bàyyi xel la. Mbooleem yonente bu mu mas a yónni it, bu la joxee mission, lay njëkk a war ci yow mooy nga woo nit ña ci tawxiid. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax na 10 at ak lu topp Makka, tawxiid rek lay jàngale. Jàngalewul julli, jàngalewul woor, jàngalewul azaka, tawxiid rek la doon jàngale. Mbooleem yonente yi ci topp yépp it, yi ko jiitu yépp, loolu lañ doon jàngale. Malaayika yi, ni mu amee ñu ñuy tudde malaayikatul muqarrabun, noonu la amee ci nit ñi. Nit ñoo xam ne ñoo gën ci nit ñi, ñooñ la Yàlla gën a jegeñal seen bopp. Ñooñu li tax mooy al ubudiyatu dañ koo nangu, mooy njaam gi dox seen diggante ak seen borom, dañ koo nangu ba def ca lu kawe seen kartan. Moo tax Yàlla di leen, bu leen di woo, baatub jaam lay utiliser woo, te mooy garaat ak tur wi gën a rëy wu nit ki am. Ñi gën ci yonente yooyu juróom lañ, muy Muhammad ak Nuux, Ibrahim, Moussa, Isa. Ñoom ñëpp ku ci nekk bu la Yàllay woo, Jaam la lay woowee. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, subhaana alladi asra bi abdihi, al abd la ko woowee. Nuux mu ne duriyata man xamal naa maa nuux innahu kaana abdan shakura, al abd la ko woowee. Wadkur ibadana Ibrahim, Ibrahima it ab jaamam la ko woowee. Innama almasiixu an yakuna abdan lillah, Isa it noonu. Ñoom ñëpp noonu la leen Yàlla woowee. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee mu tànn tur woowu tudde ko boppam, muy Abdullahi wa xadimu rasulihi. Tur woo ko mën a jox wa gën a yàlla ca moom, gën a rëy ca moom, gën a ëpp maxaama ca moom, mooy wi mu tudde boppam te mooy Abdullahi, ndax mooy tur wi gën a rëy. Daawtu rabbiya wa duaaiya yujib kawniya abdallahi xaadimal xabib. Ñaan gim ñaan suñ borom te suñ borom du delloo ak ñaanam mooy mu tudd Abdullahi wa xadimu rasuli. Wa innani abdun li rabbi wa xadim lil muntaxa allazi siyaadatun tadum. Kon moom Abdullahi la tudde boppam ndax am tawxiid gum am. Bu la neexee nga ne ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ki ëpp tawxiid ci nit ñi mooy Sëriñ Tuubaa. Lu Yàlla bind, bu la neexee man nga ne moo ci ëpp tawxiid, ndax xolam dara dara mësu koo dëkke lu dut tawxiid. Tawxiid sax dafa wax ne Yàlla dak koo may, moo ko moom. Mallakani tawxiida rabbil ahadu muz kaana lii bi qul huwa allahu ahad. Yàlla moo ma may tawxiid. Teraanga ji ma terale sax, ji ma Yàlla def muy sama teraanga, nee na tawxiid la. Akramanil muminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani. Bi ak bokkaale fesee lool ci jaww ji, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala tawxiid la ma terale. Mu wax ci wax yu baree baree bari: shahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi. Wax ne walastu abudu dawaaman gayraka wa artaji xaytu akunu xayraka. Ba àddunay tukki, sama xol dara dara du ci toq lum néew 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 lu dut wéetal Yàlla mu wéet moomu nga xam ne kenn du ko bokkaaleeg dara. Wax ne lam yalidillahu wa laysa bi walad, xalaqa kulla walidin wa ma walad. Yàlla kenn juru ko, jurut kenn, mooy ki bind lépp. Wax ne al mulku walhamdu li rabbi waxda kama lahu jalla wa azza al waxda. Ak nguur Yàlla dong ko am. Moom sëriñ bi, wuur wuuraan yi ñu daan wax ci réew mi sax, moom mësu koo nangu. Yàlla rekk la mas a jàppe ab buur. Ndax bi fi way juróom jógee, sëñ Mor Anta Sali, ñu ne ko dañoo bëgg nga ñëw ca Lat Joor mu lay mu fal la nga jege ko, daf ne fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Yàlla rek lay jaamu, duma ko boole ak dara. Anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim xajisal masakin. Naka laay jële samay mbir di ko jox koo xam ne soxlay boppam sax mënu koo fajal boppam? Loolu duma ko def. Ndax Sëriñ Tuuba rëyub tawxiitam àgg na ci lum néew néew, lu tuuti tuuti, mësu koo sàkku ci kudut boroomam. Laa ashtaki durra lil maxluuqi mujtadiyan min baadi kawniya abdallahi bil fiqari. Musta tàllal loxoom ci kudut boroomam subhaanahu wa taala. Maddu yadi li xayri jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali. Jël loxoom tàllal ko kudut Yàlla subhaanahu wa taala, loolu ak réer la ci moom. Moo tax xolam dafa feesoon dell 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 ak wéetal Yàlla tabaraka wa taala. Uwaxidu llaha walastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku. Kooku mooy Sëriñ Tuuba. Kon ku taxaw naan murid yi ay taalibeem dañuy bokkaale Yàlla, loolu rek bokkaale Yàlla la. Ndax ki wax lii xolam dara mësu koo dëkke lu dul tawxiid. Boo koy tuumaal lu mel noonu, kon yow yaa ngi def bàkkaar bu rëy. Ndax moom ña daa bokkaale Yàlla, waxuma la jullit yi wuy si, waaye ña daa bokkaale Yàlla rek da leen daan woo ci ñu bañ a bokkaale Yàlla. Tuubu lahu yaa sawi taslisi fi ajalin. Kon kuy woo kuy bokkaale Yàlla, kii jullit bi ñëw ba pare moom waxaale woo ko. Àgg na ci sax li nga xam ne amul ruu, mu koy woo ci tawxiid ngir bëgg mu weetal Yàlla. Muy géej, jàkkaarloo naag géej naa ko ayaa baxru waxid la tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba. Kon foofu la tolloon ci tawxiid moom sëriñ bi. Ñi nga xam ne it ñoo ko topp di ay taalibeem, ñoom ñëpp ci tawxiid jooju la leen woo. Wax ne murit bi li njëkk lu mu war a faggu Am ko mooy mu am tawxiid. Awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Kon murid na xam ne li ko sëriñ bi digal, balaa xënte woo dara, na wuti tawxiid ju wér ju sax, doog a wuti leneen. Luzu bi rabbikum maha tawxiidi. Fu ngeen toll seen xol yi na ko tawxiid di dëkke. Niñ baaxoo xam, nga xam ne nit danaan sama capital 100 millions la wala nangam la, Sëriñ Tuubaa nee na capital mooy tawxiid. Wa baadu fa tawxiidu rasul maali. Tawxiid mooy capitalu ab jullit. Nga xam ne noonu la doon jàngale murid yi tawxiid. Ba boo jullee ba pare, tasab bi ngay def, ni mu ko doon jàngale murid yi, tawxiid bu rëy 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 da caa am. Man sëñ Abbas moo ma ko jàngal, dama jàng ko ba mokkal ko nga ñëw tari. Daf ne bu dee da ngay tasab, Sëñ Tuubaa noonu la ko daan jàngalee. Bala nga wax subhanallah, da ngay wax ne suñ borom fas yéene na ma dàq lépp loo xam ne xol fa bon na ko jëme ci yow ci ak matadi te mu dàqu. Dàqu na, dàqu na faw te du sax. Dàqu na njëkk mbindeef yi, dàqu na teewu mbindeef yi, dàqu na fàddu mbindeef yi, dàqu na démb, dàqu na tey, dàqu na ëllëg. Doo ko wax subhanallah. Boo paree nga ne suñ borom fas yéene na ma saxal lépp loo xam ne xol fa bon na ko jëm ci yow ci ak mat te mu sax, sax na faw te du dàqu, sax na njëkkug mbindeef yi, sax na teewug mbindeef yi, sax na fàddu mbindeef yi, sax na démb, sax na tey, sax na ëllëg. Doog wax alhamdulillah. Boo paree nga ne loolu yi ma wax loolu lépp taxut ma wax la yelloog moom, ëpp na ko fuuf, mësul dañ di ko ëpp. Ëpp na ko njëkk mbindeef yi, ëpp na ko teewug mbindeef yi, ëpp na ko fàddu mbindeef yi, ëpp na ko démb, ëpp na ko tey, ëpp na ko ëllëg. Booy tëj nga ne li làmmiñ mën a wax mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika. Loolu tawxiid mënu koo féete kaw. Noonu la ko doon jàngale murid yi ci ñu am tawxiid, wéetal seen borom. Mas nay tomb tombam yooyu wax ne nit ñett la, mooy xol bi ak làmmiñ wi ak baqiyatul jawaarix, li des ci cër yépp. Daane xol am na dëkk bu mu war a dëkk, am na dund bu mu war a dunde. Ana dëkk ban la war a dëkk? Mooy tawxiid. Ban dund la war a dunde? Mooy yéene lu baax. Bu saxee ci dëkkam boobu tey dunde dundam boobu, du tumuranke, du yooyu. Ne làmmiñ ana lan, ban dëkk la war a dëkk, ban dund la war a dunde? Mooy tudd Yàlla ak wax lu baax. Bu saxee ci dëkkam boobu tey dunde dundam boobu, du tumuranke te du yooyu. Daan ne li des ci cër yépp, ana ban dëkk lañ war a dëkk? Mu ne mooy alwaajibu wal manduubu. Ana lan lañ war a dunde? Mu ne mooy jëf lu baax. Buñ saxee ci seen dëkk boobu tey dunde seen dund boobu, duñ tumuranke te duñ loof. Daan ne boo yéene lu baax, képp ku la bañoon dana la mujj bëgg. Booy wax lu baax, képp ku la doon ŋàññi dana la mujj di la tagg. Booy def lu baax, képp ku la toroxaloon dana la mujj teral. Kon noonu la doon jàngale murid yi, noonu la doon jàngale murid yi tawxiid. Kon ñun mënuñoo bokkaale Yàlla. Da di kay ki nu Yàlla booleel daa def lu kenn defut, ñu teg ko fu ñu tegut kenn, waaye xam nañ Yàlla bu wér ba duñ ko bokkaaleeg dara, ndax moom rekk leen bëgg te loolu la ñu jàngal. Kon kuy tuumaal yoonu murid naan ay bokkaalekat lañ, yow moomu yaay bokkaalekat bi. Ndax alayhi salaatu wasalaam ca xajjatul wadaa dafa ne ragaluma sama ginnaaw ngeen dellu di jaamu ay xërëm, waaye li ma ragal mooy ngeen di xëccoo alal ak pouvoir. Waaye boo xoolee nit ki, xelum doomu aadama passé na muy samp ab xërëm di ko jaamu, waaye li ñuy jaamu fi mu toll mooy xaalis wala àdduna. Waaye boo xoolee ni ko murid yi jàppee, dangay xam ne ñooñu mënuñoo bokkaale Yàlla, ndax lii nit doomu aadama gën a bëgg mooy alal, murid yi jàppe wuñ ko dara. Ndax boo xoolee mbooleem yoonu murid, li ci nekk ci ay réalisation yëpp, murid yi ñoo ko financé, te lépp ay milliards la. Murid rek ngay mën a taseel mu yor benn 1000 francs jox la ko toog. Kon kooku defut xaalis dara. Bu fekkee àdduna ak daraja, murid mooy ki gën a wàcce boppam. Ñëpp génn kilifa la ñuy topp, nangoo toroxlu ci kanamam, doo bëgg benn daraja. Tey bu ñu daje woon fenn fii rek bëgg a julli, balaa ñoo julli problème mën na am, ndax ku nekk danaan sa morom demal jiite.
Ay am na ñoo xam ne tey buñ nee bisimilah rek dañuy gaaw dem ca kanam. Ba pare ñooñu ñoo ñuy tuumaal ak bokkaale. Murid yi mënuñoo bokkaale Yàlla ni ma ko wax, ndax mënuñu ne dañuy màggali Tuuba. Buñ demee ca barabu sëriñ ba lañ jëm di ko ziyaar, te sëriñ bi nee woon na Yàlla aji dund la joo xam ne du fi jóge. Kon kiy siyaare sëriñ bi jàppewu ko boroomam. Dañuy dem Poroxaan, kon te moo ñu jàngal ne lam yalidillahu wa laysa bi walad. Kon Poroxaan ka fa nekk way juróom la, kon jàppewuñ sëriñ bi kurut xejju boroomam boo xam ne defal na ko loo xam ne kenn defalu ko. Dadi dafa àgg ci tawxiid digganteem ak boroomam foo xam ne xamuñu mbindeef mu fa mas a àgg. Moo tax ñu jël ko teg ko fi ñu ko teg, bëgg ko bëgg gu ëpp, waaye nag jaawale wuñ ko Yàlla, ndax Yàlla la ñu tegtal, Yàlla la ñu jàngal. Te sëñ Ibrahima Diop waxoon ci bi sëriñ bi nekkee Jolof, nga xam ne xat-xat yu metti la woon, tàng jër, manqué ab dund, manqué am ndox. Mu ne maa lii li Bagdaada shawqun la wala faasi, lakin bi ruya Jolof xat bitu anfaasi. Bagdaad fa Abdul Xaadir Jaylaani nekk, la muy bakkane bakkane bëgguma faa dem, faasit noonu, waaye Jolof ca tàngoor wa, ca mar wa, ca xiif ba, moo ma gënal Faas ak Bagdaad. Lu tax? Xaytul qadimu sawa xaytul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaas. Li tax mooy Serigne Touba moo fa nekk, lu mu metti metti moo ma gënal. Noonu lañ bëgg sëriñ bi ba fu mu nekk moo nu gënal fépp. Kenn ku mën a doon sëriñ bee ñu la gënal, waaye nag yoonu murit du yoon wuy bokkaale Yàlla, ndax ñoo ëppi jumaa ci réew mi gën koo rëy, ñoo ëppi daara, ay daaray alquran gën koo rëy. Yoonu murit li fiy mokkal ci alquran di ko bind amul feneen. Kon kuy tabaxi jumaa di sampi daara waxtu wu nekk ñuy bind ay kaamil di ko joxe, kooku bokkaale woo Yàlla, waaye da nga am lu kenn amut nga teg ko foo tegut kenn. Léegi nag ka nga xam ne yow ka nga am xëy na daa cofoon tawxiid wala mu dese koo dund fa nga ko teg, ñun bu bokk ak ki nga xam ne cofut tawxiid, daa wéetal boroomam wéetal boo xam ne kenn mësu ko wéetal boroomam, moo tax ñu teg ko foo xam ne teguñu fa kenn. Waaye ñun Yàlla rek lañ gëm te moom rek la ñuy jaamu, waaye sëriñ bi nag moom teg nañ ko foo xam ne teguñu ko fenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Sëñ bi doy la gund sëñ Modou, sëñ bi mënoon ngaa dox tuuti rek ba ci kanam, ndax ñu ngi la doon teewlu bu baax baax baax. Jërëjëf, indil nga ñu ay leeral yu am solo yoo xamante ni képp ku déglu di nga mën a jëriñu bu baax, xam ni murit yi sore nañoo bokkaale lool sax. Waaw, ndax buy ay jumaa ci réew mi liñ fi am bariwul ñu ko am, te it ñi leen dàq dem julli di jumaa bariwul. Waaye loolu lépp nag danoo am ku kenn amul, nu teg ko foo xamante ni nag fa mu teg Yàlla rek lañ ko teg. Waaw, moom daal fa sëñ Tuubaa teg Yàlla fa lañ ko teg. Ca géej ga la làmbe Yàlla fekk ko muy géej mu tàng ca leeri xëy bi naan boroomam, ni ko sëñ Musaa Ka waxe, yegg ci moom ba far di moom ci lépp. Loolee rek la murid yi gis ci sëriñ bi ba tax niñ ko bëgg ñu bëgg ko ni te noo yey nag, ndax bëgg sëñ Tuubaa kat day njëriñ loo xamante ni ak njëriñ da ko féetewut kaw. Sëñ Ahmad Jaw Paxa radiyallahu anhu day wax ni mahabbatul abdul xadimi wirdi wa huwa la daa sil arsi xayra wirdi. Bëgg sëñ Tuubaa laa jël def ko muy sama wird, te nee na wird waaye jàpp rek bàyyee naa la ko, man maa ngi ci wow rek, jël sëñ Tuubaa def ko sama xol. Sëñ Abdourahmane Mbacké mii fi jóge barki démb rek, Yàlla noonu ko Yàlla fayal, daa bind ay seede yu wér ni sama jaamu Yàlla, samay julli, sama xibaadaat yëpp teewul yowmal xiyaam benn yóbbal képp laa fa am muy bëgg sëñ Tuubaa. Te kenn daq koo julli, kenn daq ab xam-xam, kenn melul ni woon moom, ragal Yàlla kenn melul ni woon moom. Kon loolu loo am solo day wane ni murid yi li ñu gëm sëriñ bi rek la. Li nga wax ci xaalis it lu dëggu la. Taalibe yi maanaam sëñ Tuubaa ni mu bëgg ay taalibe mel ko, da koo def ci xasida gi ñu wax Matlabu Shifa, wajal xulubana ala tawaadudi. Boo ko toppee ba megg ni mu bëgg taalibe ni mel ni yëpp, sëñ bi da ko caa tënk, te Yàlla dimbali na ko ni ba tax ñu mel ni. Ndax tax na waykat ba naan sa may gi tax na ñëpp nekk benn, ku soxla dab ñu àndandoo di sonn. Sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu bala ay sa di la ziar bu baax, di nuyu sëñ Ahmadou ak ñi fi teew ñëpp di leen ziar bu baax, di wax ne bu ñu demee ba ci kanam ba ndogo ba noppi itam am nañ yeneen i waxtaan yu ñu war a amalaat li ko tàmbalee 21 heures jëm ci guddi gi. Kuréelu xasida itam danañ fi dundal guddi gi incha allahu taala. Guddi gi daal dañ ko fas yéenee dundal ci waxtaane sëriñ bi ak jàng xasida.
Muy loo xam ne ku ko sag jot may, soo fi ñëwee teew, insha Allahu taala dina am loo fi mën a yóbbaale lu am am solo, ndax ay woroomi xam-xam ñoo fi wax, te liñ fi waxit lépp du génn sëriñ bi. Minal xadim ilal xadim yi, ci sëriñ bi rek la ñuy tàmbalee yem ci sëriñ bi. Ndax lii sëñ Moustapha doon wax léegi muy ab yar, day lu am solo, day lu am am solo loo xam ni nit mënta dem te yoru ko. Ñàkk ko dana tax mbooloo mu kooka dem ñu jéppi ko te fekk moom moo ko yóbbee boppam. Ñàkk ko dina tax ku mu séqal ñu mere ko te fekk moo ko yóbbee boppam. Sëñ Tuubaa day wax ni ku ko amul da ngaa yokk. Waaw, te yokk mooy def baatum neen. Kon ab yar mooy lépp. Waaye tawxid nag, nii ko sëñ bi waxtaane, ñu déggee ko ni baax, xam ne murid yi kenn ëpp leen tawxid. Jërëjëf sëñ Tuubaa ji ñuy wax, teewul ñu xam ne Yàlla doo nga Yàlla, waaye day lu war nag, ndax Cheikh Mahamadul Fadil Mbàkke ni mu ko waxee. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan bu ñu demee ba 21 heures, incha Allahu taala, ku ko sag jot may nga dellu siwaat, ñu yeggale li des ci programme bi, ndax mel na ni waxtu waa ngi bëgg a jege, li des ci ndogu bëriwut. Incha Allahu taala, bu ñu ndogoo ba noppi ba 21 heures danañ yeggale waxtaan wi. Ñu ngi gërëm ñëpp. Sëñ Koso, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la, wéral la, nga yàgg a woote jataay bi.